Rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen baalu xaq te di leen ko baal bu baax a baax. Di wax ne suñu jotaayu tey bi, li ko woon rek mooy fàttalante ak maanaam soññee rek moo ko wóon, te lépp it ñu koy def te Yàlla rek tax, soxla wuñ ca ku ñu sant wala ku ñu ŋàññi, dañ koy def te jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala rek tax. Li ñu wax nag mooy di fàttaliwaat li nga xamante si ni moom lañ dëgmal te ñu ñëpp xam ko, te mooy bis bu sell boobu di bisu màggalu Tuuba, de bis boo xamante si nii bis la bu rëy rëy ci yoon murid, rawatina ci jullit ñëpp. Bépp jullit boo xamante si ni daal sab xol daray kiñaan nekku ci rek, bis boobu sa bis la. Bis la boo xamante si nii ki nga xamante si ni moo ko waral lenn ñuru ko woon lu dul jaamu Yàlla, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mbiram yépp mu tënkoon ko ci sunna rek, ci la ko tënkoon. Mu nekkoon koo xamante si nii mbooleem liñ ko doon teg ci ay nattu ak mbooleem ay musiba lu mu mënti doon, suñ borom dimbali woon na ko yooyu yëpp mu muñ ko ba génn ci, di sant suñ borom. Gannaaw bu mu ko muñee ba loolu lépp jàll nag, suñ borom defal ko ci ay may. May yooyu nag mu cay sant suñ borom, di ko ca sant ba bëgg sax ku ko jàppale ca sant ga. Loolu nag di maqaama bu rëy, daraja ju rëy rëy yoo xamante si ni wax dëgg Yàlla ku nekk war na koo xam, te xam ne kii waral lii nit jëmm la joo xamante si ne jaamu bu Yàlla la awalan, waaye la nit la koo xamante si ni liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jeexle ak dundam. Ci loolu rek la nekk. Kenn mënul wax fenn wala nga gis fenn foo xamante si ni mbiri jaaxaan la wala mbir loo xamante si ni amul njariñ mu nekk ca. Ci loolu rek la nekk, ci la yar ay doomam. Kon kooku kuñ war a sant la, kuñ war a gërëm la, kuñ war a roy la ci aw doxinam. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñun de moo suñu yaakaar, moom lañ am. Waaye nañ xam ne nag bis bii ñii nga xam ne moom lañ dëgmal, war nañ koo jàpp, fonk ko, fàttaliku maanaam jëmm ji nga xam ne moo waral bis bi, waaye li suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xamante si ni tamit moo ko defal ay may ba bis bi mën a am. Kooku it loolu it lu ñu war a fàttaliku la. Gannaaw ba nag loola jàllee, ñu lekk te naan, ndax Yàlla moo ñu ko digal. Waaye ala kulli xaal nañ fàttaliku bis borom bis bi moom, nañ koy fàttaliku, di fàttaliku ki nga xamante si ni tamit moo ko defal ndimbal ba loolu lépp am, muy borom subhaanahu wa taala. Kon loolu rek lañ waxoon ne nañ ko wax. Xëy na mën naa am loo xam ne si ni lu dëng la, wala loo xam ne xëy na wax ji waroon naa mën demee neneen, waaye tamit képp koo nga xam ne seetaan nga ko rek nag ñu comprendre, xam ne ay doomu aadama lan yoo xamante si ni daanaka suñu wax day faral di dëng lool. Borom subhaanahu wa taala rek moom moo mën a jubal. Kon Yàlla nañu dimbali, defal ñu maanaam ak mucc àddina ak alaaxira, defal ñu nag ñu nekk ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba faaw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.